Sori nañu Ndakaaru, ñu ngi fii ci Looso, ab diwaan bu soriwul dara Diamniadio.
Fii ferme Looso la, ñun ñoo fi ne di liggéey, maag sama rak, sama jarbaat. Man Gora Diagne, man technicien la, yàgg naa ci ferme yi di ci yëngu, di ci dox. Su ma xëyee maa ngi ci nag yi, su ma xëyee dinaa def alimentation ci nag yi, su ma xëyee danaa ratt nag yi, su ma xëyee danaa nettoyer nag yi.
Nag bu ci nekk pesé na une tonne ba une tonne ak 500 grammes, di lekk nag lu tolloog 5 kilo ci aliment par jour.
Alimentation bi, lii dafa nekk ñax, lii dafa nekk mboq, lii dafa nekk rakkal, lii dafa nekk laitière. À peu près naa ne daal fii nag yi fi ne fi mu toll nii mën na war naa mën a nekk 22 nag, war naa mën a nekk 22 nag, parce que boromam borom day door a débuté waat, moom itamit borom day door a débuté waat. Barewul jafe-jafe en attendant jamono gi ñu toll nii, parce que jamono ji ñu toll nii nag yi ay gan lañ, ñëw nañ, ñëw nañ it, mën naa wax ne ñëw nañ ak wér.
Li ñuy indi tey mooy xool naka la ñuy def ba yokkal la sa production meew ak yi nga inséminé woon. Sama collègue docteur Ndiaye dina xool, sama confrère dina xool est-ce que jàpp na ou pas. Parce que boo inséminé, am na diir bay toog xool jàpp na. Parce que bu jàppulee nga bàyyi ko noonu, yaa ngi perdre quantité meew boo xam ne nag bi waroon na ko am. Nag bi dina lekk, nga yaakaar ne jàpp na alors que jàppul. Donc loolu yëpp ay ceytu la yoo xam ne ñun ñu la ciy jéem a indil ay réponses par rapport ak alimentation bi ak ndox bi ak nag yi ni nga ko yoree nii. Léegi bu ngeen daal bu ñu paree visite bi, ñu tënk loo xam ne dina nekk njëriñte pour yow.
Dëgg la.
Docteur Ndiaye, ci wàllum insémination bi mooy cas bi ko gën a yëkkati ci bés bi.
En fait, là on est en train de vider crottin yi pour mën a am accès ci utérus bi, pour pouvoir savoir si la vache est pleine ou pas. Loolu moo lay may accès ci utérus bi. Fouille rek, fouille rectale la. Donc à partir de 2 mois après insémination rek mën nañu vérifier, xool ba xam ndax jàpp na wala jàppul.
Am na yu jàpp, am na yu jàppul. Docteur di xamle ni yi jàppul dinañu dugal ab tóoroo ci seen mbaar ngir mu tëbu leen. Di fàttali ni insémination bi di demee 10 fan ba 14 fan moom la injection bi di jël ci temps, ndax balaa muy injecté lii di hormones yi, faaw mu toppatoo cycle mala bi, maanaam remettre ko à zéro.
Ñoom léegi seen alimentation naka la demee? Ñaata kii la ñuy lekk? Ñaata kilo la ñuy?
Alimentation, ñu ngi leen doon jox par 5 kilos.
5 kilos nga leen jox chaque jour?
Waaw, chaque jour.
Chaque jour 5 kilos. Ok, comme dañuy soog a jàpp, 5 kilos bi dafay bëri, da nga koy wàññi.
Dañ koy wàññi.
Waaw, nga di leen jox 3 kilos, 3 kilos, 3 kilos ba ñu dem ba am doom, nga soog a commencé di remonter ndànk-ndànk. Comprendre nga? Léegi soo defee 3 kilos, nombre vache yi fi nekk nga multiplier ko par 3, mu jox la seen alimentation générale. Loolu nga leen di jox ba keroog ñuy am doom. Léegi suñu amee doom nga commencé monter ndànk-ndànk quoi.
Nag ngeen am fii, boo koy méngale ak oto, dafa mel ni comme ay Rolls Royce, dañoo sensible. Mun nañu daw lu bëri, mais mun nañu produire lu bëri bëri bëri. Mais nag il faut ñu nekk ci conditions yoo xam ne dafa nekk des conditions adéquates. Donc loolu nag mooy rôle vétérinaire, mooy ñëw ci élevage, ñëw ci tool, ñëw ci gétt, xool naka lay mën a jàppale éleveur bi pour nga xam ne liggéeyam, jumtukaayam mu gën cee mën a jëriñu.
Ci même waxtu bi, kii di docteur Konaté mi ngi vérifier lii di paanu naanukaay yi ak fi njur mi nekk ak condition ya ñu tëddee.
Lii moom j'aime pas.
Non, d'accord.
C'est pas des choses à voir.
C'est vrai, docteur.
Waaw.
C'est vrai, docteur.
Lii baaxul.
Non, dëgg la, dëgg la.
Waaw, parce que xoolal, xoolal algues yi nu muy mel nii.
Non, c'est vrai, wax nga dëgg, lu leer nga wax.
C'est pas bien. Xoolal, xoolal larves yi ni ñuy développé aussi.
Carrément, wax nga dëgg moom, wax nga dëgg moom.
Parce que hygiène bi nii moom mooy jox nag yi wér-gu-yaram. Donc bu fekkee dañuy naan foo xam ne ni amul hygiène, facilement sa nag yi dañuy feebar. Dama fekk ndox bi, bon, fii soo xoolee xam nga ni gëj nañ ko raxas, te lii nii ay source de contamination la, maanaam milieu de culture la instant bi boo xamante ne nii mi ngi fi. Donc nag yi mën nañ ci jëlee ay jàngoro, mën nañ ci jëlee aussi yenn xeetu parasites yi. Soo xoolee fii ni mu saltee nga xam ne jaaduwul daal. Loolu laa doon insister si moom pour vraiment ñu gën a apporter hygiène si ndox bi.
Parce que vecteur la, il faut que vraiment mu nekk hygiène bu baax pour que nag yi mën a dund si jàmm ak salaam quoi, bañ a am benn difficulté.
C'est le premier aliment. Donc ndox mooy lu ëpp solo ci jur gi. Donc ndox boo xam ne yow mënoo ko naan, bul ko jox sa mala. Donc boo xoolee ndox bi nii, c'est déjà chargé, am na ay micro-organismes ci nekk. Loolu c'est des vecteurs de maladie. Après ndox bi, li ma koy conseillé tam mooy ndox bi bu tàngee, nag yi du ko naan. Donc war na am lu ko mën a muur, nga xam ne day créer benn ombre, sinon koy renouveler à chaque fois. Donc ndox bi utal ko benn ombrage dina tax nag gën ko sawar a naan, te plus muy naan, plus muy gën a am meew, parce que nag bi dina naan entre 6 ba 7 litres par kilogramme de matière sèche ingérée. Donc ndox buy naan dafa bëri trop trop trop, ba nga xam ne il faut mu nekk ndox bu am qualité pour mën a am meew bu bëri.
Donc hygiène bi moom mooy premier élément bu nga xam ne nii si nga war a insister: hygiène si alimentation bi, hygiène si ndox bi. Fii ban fréquence nga koy nettoyer?
Fii damay jël, danaa jël omo par 3 jours, par 3 jours, waaw.
Lii 3 jours nettoyé nga ko nii?
Waaw, 3 jours. Non, puis ëpp na 3 jours fi mu toll nii.
3 jours kay.
Waaw, ëpp na 3 jours.
Xam nañ ni boo Même boo waxee lu dul noonu tam dañ koy
C'est vrai. Non, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Moo taxit ma ne nag man dama parce que comme maag yéen ñooy liggéey. Man it mënu ma leen a fen, du ma leen fen. Li ci ne toujours, bu ma waxee loo xam ne naka sa du noonu la, yéen da ngeen koy xam.
Voilà.
Kon li ci ne rek laa leen di wax. Parce que par 3 jours yu jot damay nettoyer par 3 jours yu jot. Bii moom, temps yi moom, liggéey bi moom dafa saturé woon ci suñ boor ba mu ëpp.
Léegi fii nii, man dinaa wax si patron yi mu defaral leen fële benn système d'évacuation boo xamante ni da nga koy tijji.
Waaw.
Mën ko nettoyer correctement, parce que su ma xoolee fii, gis ma système bu ngeen évacuer ndox bi.
Si, am na nag, mais dafa tuuti. Am na, mu nga ne le.
Ah, dafa tuuti.
Waaw, dafa tuuti, am na vraiment, am na, mu nga ne le.
Ok, donc faaw ngeen yokk ko.
Waaw.
Waaw, ngeen yokk ko.
Waaw.
Après ngeen koy nettoyer bu baax quoi, muy set.
Waaw.
Parce que fii bu setul rek gi nag yi pour ñu Am wér Day jafe quoi.
wér. day jafe. Dëgg la, dëgg la.
Li mu leen di servir ngooñu ceeb la. Ñoom nag moom la ñuy gën a faral di lekk ndax dafa baax ci seen digestion, ba tax ñu koy rax ak yeneen i lekk yu bari ferñeent ngir yombal seeni màggaay, jàpp tamit ci seen reproduction.
Di ko jox nag. Dañ koy jënd par sac. Pas buñ defaral suñ bopp.
Ah, dañ ko jënd par sac quoi.
Waaw, dañ koy jënd par sac.
Qualité bi baax na de, qualité ensilage bi baax na de.
Waaw, baax na.
Waaw, xëy na mën nga mën ba léegi nag mën nga yokk kii bi tamit, aliment bi. Comme yaa ngi ci 7 kilos, mën nga def 8 ba 9 selon production bi fu mu toll quoi, maanaam bi soog a am doom ak bi nga xam ne ni mi ngi toll ci pic de production. Mën nga yokk, da nga koy suivre maanaam ci production, ndax bi soog a am doom, production bi day monter comme genre courbe lay def. Donc plus muy dem, da ngay ànd ak moom di ko apporter plus d' aliment. Waaw, mais il faut aussi nga sectionner aliment bi, man bañ ko joxe benn yoon, nga xaaj ko en deux prises. En fait, li mooy ensilage bi. Ensilage bi, boo déggee ensilage, mooy maïs la boo xam ni dañ koy dagg à l'étape floraison, maanaam mooy bu demee bay toll ci am mboq, foofu lañ koy daggee. Après ñu haché ko. Buñ ko haché, après ñu def ko ci benn kii, dañ koy teg ci benn kii, muur ci ay bâche ba mu xam ne nii du am oxygène, anaérobie moom la ñuy wër pour mu am fermentation. Donc foofu lañ koy denc ba lu yàgg, après ñu soog ko génnee di ko dundalee kii yi. Mais c'est très riche nag, parce que ni nga koy gisee nii, boo xoolee ci biir da ngay gis ay doomu mboq yi nga xamante ni dañ siy am ci biir. C'est riche en énergie, baax na trop ci nag yi quoi. Soo xoolee nii, gis nga couleur bi nu mu vert, moo lay won ne bi ñu ko daggee à l'étape bi ñu ko daggee woon. Lii dina la won ci ban étape lañ ko daggee woon. Parce que léeg-léeg nga gis ensilage yoo xamante ni qualité bi du baax, nga gis éleveur bi da koy joxe, mais li mu ciy xaar du ko ci am. Du coup day impacté ci production meew bi, parce que yaa ngi joxe loo xam ne ni yaa ngi ciy xaar mu indil la énergie bu doy, alors que li mu lay indil doyul.
Boo xoolee nag yi nii, bii mooy seen premier jur, donc ay primipares lañ. Te boo xoolee fi ñu toll nii, notre état corporel, lu am solo ki nag la mooy est-ce que dafa jeex wala jeexul trop. Boo xoolee nag yi, di nga xam ne seen jeexaay demeewul noonu. Donc macha Allah, alimentation bi mu ngi jaar yoon. Léegi nag, lu ëpp solo ci alimentation mooy équilibre bi. Est-ce que am na protéine bu doy, am na énergie bu doy, am na minéraux yu doy? Moom mi ngi joxe à peu près quantité boo xam ne am na ci production boo xam ne vraiment war nañ ko mën a gën a yokkaat bi ñu yokkee concentré bi. Moom en même temps mi ngi yokkaale rakkal, Di yokkaale mboq. Donc yooyu yëpp boo ko boolee mën na nekk une ration équilibrée, parce que nag yi boo seetloo, maladie bu leen gën a yàpp mooy maladie métabolique, mooy yoo xam ne day juddoo ci alimentation bi, soit day ëpp wala mu manqué. Donc lu koy mën a conseiller rek mooy alimentation bi bu concentré bi, bu koy joxe en deux à trois parties, parce que bu ko joxee benn yoon rek mën na indi lu tudd acidose, lu ñuy wax fër. Donc na joxe aliment bi en trois parties, trois fois, suba si, midi ak si ngoon, nga xam ne dina tax à chaque fois ñu mën a satisfaire seen besoin. Donc en dehors concentré bi, am na tam paille de riz bi, parce que paille de riz bi, c'est des ruminants. Ruminant, lu njëkk ci moom mooy mu mën a ruminer. Donc sans paille de riz du mën a dund. Donc loolu am na solo trop ci nag yi fii, te fekk nañ ci quantité boo xam ne à volonté la. Donc loolu dina tax ñoom ñu mën a satisfaire seen rumination, di mën a reesal lépp loo xam ne dañ koy lekk ci concentré ak ci benn bépp ferñeent. Donc en même temps su amoon tam bloc de sel, dina nekk loo xam ne dina tax stimuler la consommation de concentré pour mu gën a mën a am solo. Alors sëñ Gora, naka production meew bi?
Production meew bi ñu ngi tey ñu yéeg, suba ñu wàcc. Xam nga rek température bi, léeg-léeg sedd bi day dugg autre côté bi, léeg-léeg encore tàngoor bi day ñëw. Waaw, looloo tax suñu meew léeg-léeg day yéeg, day wàcc.
Ok, yi amoon doom temps yii passé, kontaan nga ci production meew bi wala des na?
Waaw, ñi amoon doom temps yële passé, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ni ñu déparé moom doon na loo xam ne départ bu neex a dëgg la, départ bu neex a gis la daal.
Ñii di lactaan yi, maanaam ñiy produire meew, ñi ngi produire lu tolloog 40 litre meew par jour.
Maa ngi ratt sept vaches, dégg nga ko, mën naa yéegal vache bu ne mën naa am 20, 21, 25.
Balaa mu leen di ratt, Gora dafay raxas ay loxoom ci ndox bu set wecc, raxas itamit weenu nag yi, soog a dugal machine bi muy ratt soow mi. Bi mu rattee ba noppi, jublu ca nursery ba, foofu ñuy denc nag yu ndaw yi. Foofu sax la docteur Ndiaye di fekk beneen cas bi. Cas bi nag doon lu sérieux, ndax ab nag bu ndaw la bu biiram di daw depuis ay fan.
Kii nag, docteur, danaa la ne ba mu juddoo ba léegi, dama traité, traité, traité ba sonn.
Munul wér. Xam nga lu tax munul wér?
Biir bi dee daw.
Xam nga lu tax munul wér?
Mooy lan?
Infection bi mi ngi koy continuer di ko jël.
Waaw.
Maanaam bu fekkee ne yaa ngi traité, te muy continuer di am infection, source d' infection bi nekk fi. Du wér. Mi ngi mel ni kii di gas, kii di suul rek.
Waaw.
Est-ce que pax dina am?
Du gaaw de.
Ah waaw, foofu loolu foofu fi nga toll instant bi yow.
Dëgg la.
Diggante gas ak suul foofu nga toll.
Kii daal gis naa ne moom feebar na feebar boo xam ne daal daf ma def problème, parce que damay dem surtout nag bu ma ko joxee 3 litres meew, parce que kii instant bi tey waroon na jël 3 litres meew, war na jël 3 matin, au moins soir 3, muy 6.
Ku la wax nga jox ko 6 litres meew?
Non, moom fi mu toll nii am na un mois et quelque.
Ku la wax nga jox ko 3 litres leew, 3, 6 litres.
Non, foofu bu fa dem, voilà.
Mais kii 6 litres yow sama ay góor a.
Léegi 6 litres yi kii dafa bari. Kii du ma nangu jox 6 litres. Léegi kii xam nga lan laa koy jox? Fi mu toll nii kii maa ngi koy jox 1 litre et demi.
Doy na sëkk.
1 litre et demi bi sax tey ma jox ko 1 litre, tey 1 litre laa ko jox.
Kii comme mi ngi ci, yaa ngi ci instant bi un mois et demi nga wax, n'est-ce pas?
Waaw.
Âge am.
Waaw, kii. Non, war na am 2 mois.
2 mois, 2 mois sax xanaa normalement war na fer.
Gannaaw bi ko docteur xoolee ba noppi, def na ci ay seetlu lu ci mel ni la muy lekk ak meew ba muy naan.
Waaw, veau yi li si gën a frappant mooy manque d'hygiène bi. Hygiène moom amul quoi. Box yi ni ñu leen war a entretenir, entretenir wuñ leen noonu. Dafa des lu bëri, aménagement bi dafa des, parce que ci suuf waroon nañ fi mën a def paille déjà, mu nekk foo xam ne ni foofu la ñuy tëdd, nga xam ne seen saw beeg seen kii bi du leen créer yenn problème yi.
Bi si topp mooy aussi dañu war a mën a am à bas âge, teel a commencé lekk ñax. Di ngeen leen jox ngax ñax wala ngooñ?
Non, aliment rek laa leen di jox en attendant.
C'est catastrophique.
Aliment laa leen di jox.
C'est catastrophique. Utal ñax nga tegal leen ko fii ñu koy lekk.
Ci la bokk.
Waaw, gis nga, bu ñu dul lekk ñax, seen rumen bi du développé wu. Xam nga luy rumen? Seen mbaax bi du développé wu. Ñii seen aliment ñax la, ay ruminants lañ, nekkul ay concentré la ñuy dundee, te dañuy soxla instant bi loolu pour ñu tàmm ko.
Si dañuy soxla ñax mi parce que.
Waaw, instant bii nii kii normalement soo ko traité woon correctement, di ko defal li ci war, heure bii day fer, dootoo ko jox meew.
Docteur Konaté di profité waat ci occasion bi pour fàttali ñiy yar ni équilibre, maanaam tolloole ci wàllum alimentation, nekk na lu am solo ci seen croissance ak seen wérgu yaram.
Fu ñu nekk nii, boo xoolee mooy avenir exploitation bi, mooy veau yi. Donc fii ngay mën a préparer avenir bi. Donc noo koy préparer mooy ci alimentation bi, parce que alimentation bi dañu war a teel a lekk concentré à partir de 10, 15 jours jëm kaw, di am foin. Donc yooyu yëpp dafa am rôle bu ñuy jouer seen màggaay. Donc fii boo ko ratee rek, di nga dem ba si biir nag bi insémination bi day yéex, parce que insémination mi ngi dépendre ci poids bi. Donc santé animale bi tam mi ngi dépendre ci départ bi. Donc li may conseiller éleveurs yi mooy base de réussite exploitation laitière, comme toute activité animale, mooy le démarrage. Mooy il faut maximiser le démarrage, deg animaux yi dans de très bonnes conditions, alimentation bi mu jaar yoon, adéquate, équilibré. Loolu boo ko defee rek, tu pourras rentabiliser l'activité, am insémination très tôt, parce que tam boo ko inséminer très tôt, dina teel a jur, dina teel a nekk en la production. Donc bu ñu fàtte, fii mooy phase clé bi, dañ ci taxawu ba nga xam ne li ci war yëpp def ko ci.
Jar na changé waat de.
Ah, wax nga dëgg de, dëgg neexee la rek, wax nga dëgg.
Suuf bi jar na changé waat.
Jar na changé de.
Waaw, parce que mi ngi tooy quoi.
Mu ngi tooy. Mais nag pourtant nag, docteur, affaire bi nag moo xat. Docteur, wax bi nag nañ ko wax te dee.
Suuf bi soo xoolee nu muy tooyee nii, su fekkente ni teelu ñuy tibb suuf bi, da leen indil piétin. Humidité buy am nii baaxul si ñoom. Piétin yi mooy ay góom la yuy nekk si seen tànk yi ci suuf si sabo bi noonu. Te comme élevage bi nu mu demee nii, nu mu bindoo, su fi xasee ba installé wu, day naqari, dafay naqari jëlee, parce que le temps que ngay traité boobu am, da koy wàllaat beneen, beneen amaat, beneen amaat, ainsi de suite, ñu koy passante. Donc loolu moo tax suuf bi ñu koy war di génnee périodiquement. Et puis tamit problème mu densité bi tamit moo xam naa moom moo waral suuf bi di tooy nii. Mbalka bi dafa jege fii, espace bu ñu am si nombre vaches yi yëpp dafa xaw a bëri. Du coup densité bi dafa xaw a bëri, donc loolu mooy favoriser suuf buy tooy nii.
Bu ñu génnee mbaar mi, loolee ñu saxal fa nag yi di doxantoo moo di herbe bi ñuy woowee panicum. Panicum bi nag mi ngi jóge dëkk bi ñu naan Richard Toll.
Meew moom mënoo ko defar te amoo du vert, maanaam ñax buy dund comme bii nii, pour nga mën a am qualité meew bu baax, am quantité suffisant bu doy aussi. Maanaam lii moo gën a baax que ñax bi nga xam ne ni ñax bu wow bi. Donc lii bépp éleveur boo xam ne ni yaa ngi def wàllu meew war nga ci xalaat pour def ko, parce que fi mu toll ni ngay gis nii, le seul problème mooy que ça demande beaucoup d'eau. Nag yi bu ñu ci jaaree tey dañuy dagg lekk, mais après day génnaat, day màggaat. Seulement que ça demande beaucoup d'eau, mais quand même option la boo xamante ni képp kuy def meew war nga ci xalaat. Dina la permettre nga économiser bu baax sa poche, au lieu ngay nekk fii di jënd ngooñ, di jënd ñax tout le temps. Fii nii vraiment c'est l'idéal daal.
4 waxtu jot na fii ci Looso. Gannaaw ba seen liggéey jeexee, suñu ñaari vétérinaire yi waxtaan nañu ak ñun, gën ñoo xamal njur mi lan lañu soxla, mooy toppatoo espace bi, lekk gi ak naan gi, joxe tamit ay digle ak ay jumtukaay yu war a mën a jàppale askan wi ak ñii di éleveurs yi.
Après tey visite bu ñu amoon fii ferme Loso nekk Dougar, d'abord dañu ñëwoon pour vérifier ndax vache yi ñu inséminé woon jàpp nañu wala déet. Am na yu si jàpp, am na yu si jàppul. Insémination dafa nekk loo xam ne dafa délicat, parce que nekkul ne lépp si kiiwu vétérinaire bi lay dépendre, parce que insémination boo ko déggee mooy da ngay ñëw déjà nga casser rythme salaire bi nga ko fekkee woon, imposer sa salaire.
Nga soog a inséminer. Donc dafa bëri ay aléas yoo xam ne ni ñoo siy nekk, ndax alimentation bi daf koy déterminer, environnement bu mu nekk, yooyu yëpp c'est un ensemble daal pour que insémination bi mën a jàpp. Ensemble boobu yëpp, il faut mu nekk au rendez-vous pour que insémination bi mën a jàpp. Après cela aussi, on a eu à faire le tour, xool nañu, wër nañu aussi, xool hygiène bi. Am na ay points yu ñu si jot a noté, jox nañ koy recommandation pour que aussi mu gën a bàyyiwaat xel si hygiène bi, parce que point la boo xamante ni éleveurs yu bëri dañ koy cof, te mën naa ne moo ëpp solo, ndax sans hygiène moom dara mënul taxaw. Donc il faut mu am hygiène bu baax pour que élevage bi mën a mucc ayib. Production bi aussi, meew bi, macha Allah, mi ngi baax. Xam naa ne ñu ngi alimenté bu baax aussi. Donc foofu aussi jox nañ fa ay directives pour corriger waat si aliment bi. Fi ñu war a yokk, ñu yokk fa. Fi ñu war a équilibrer aussi, ñu équilibrer fa. Insémination bi mën nañu am, ça dépend, des fois nga am 50, 60 % de réussite si insémination bi, waaw, mais à 100 % moom liñ koy am bëriwul. Facteur bloquant yi mooy environnement bi, environnement bu ñu nekk, alimentation bi, yooyu yëpp dañ siy jouer, parce que il faut que vraiment mu nekk si environnement bu correct pour que vache bi mën a répondre correctement. Propreté bi, on peut dire, parce que bu fekkee amul set, day am infection, te su amee infection mën na, waxuma la sax insémination, mais retour de chaleur lay indil tout le temps, tout le temps, tout le temps, parce que hygiène amul. Donc day am infection boo xamante ne ni mën na am infection utérine. Après, par la suite, ngay am retour de chaleur tout le temps, nag bi di ñëwaat chaleur, ngay inséminer, mu tëw a jàpp, alors que tout est ok, mën nekk nag bu baax, bien portant, am état corporel bu baax, mais hygiène mooy nekk défaut bi foofu.
Lu ñu mën a tënk ci visite bi rek mooy, de manière pratique, nit ki boo demee di investir sa activité production animale, li nga war a njëkk choisir mooy un bon site adapté. Comme fii nii, c'est un site boo xam ne bëriwul bruit, c'est vraiment idéal pour une activité d'élevage. Ci topp nag mooy bâtiment d'élevage bi. War nga ko def li nga xam ne dafay méngoo ak animal bi fay nekk, dafa war a nekk à l'aise. Mooy boo xoolee fii bâtiment bi, y a de la ventilation, c'est aéré, c'est ouvert, parce que nag yi fi nekk dañu nekk nag yoo xam ne dañoo tàmm condition Europe, donc dañuy ragal tàngoor. Bâtiment bi, plus muy am ventilation rek, plus ñoom ñu gën a mën a dund, plus température bi gën a basse, plus seen production gën a baax. Ñetteel bi mooy boo choisir animal bi, management bi mooy nit ki fi nekk war na mën a am as tuuti formation pour mën a conduire les animaux à la haute performance. Alimentation bi nag, war nañ ci ay yoo xam ne mën nañ gën a améliorer ba nga xam ne dina gën a mën a wàññeeku en terme de coût, mais mu gën a yéeg en terme de production. Hygiène bi day jouer ci santé nag bi, donc il faut ñu ci gën a teg bët, di ci indi ay pexe yoo nga xam ne dina tax ñu gën a mën a aar nag bi, aar nag bi au delà aar nag bu ndaw bi tam, doom bi, parce que doom bi mooy nekki la future productrice, future, mooy def future production bi. Doom bi tam da nga koy préparer, mettre dans de très bonnes conditions, parce que dañu seetlu ni que élevage yi, nag yi, comme du ñu def, ñu dul def meew, kenn leen toppatoo, parce que du ñu produire. Yi produire ñooy nekk buur, ñooy am aliment à volonté, ñooy lekk ba suur, alors que yi nga xam ne nekk ñu en production, dañ leen di vraiment ñàkkal solo, te ñàkkal solo boobu nag mun am effet ci seen santé ak seen future production. Donc ñu leen di conseiller ñu jël ay pexe ci vraiment jàppale vaches yooyu, parce que dañu war a lekk pour satisfaire des besoins. Élevage da ngay raisonner en termes de besoin: besoin lactation, besoin tarissement, besoin gestation. Yooyu boo ko satisfaire rek, di nga vraiment mën a tëdd nelaw te jàngoro dina néew. Donc ak wàllum ndox bi, ndox bi c'est le premier aliment. Nit ki balaa ngay implanter ferme fenn, jëlal ndox bi, analyser ko. Bu amee lépp loo xam ne dañ ko war a corriger, ñu mun ko def teel, parce que ndox bi ginnaaw nag bi su naanul du lekk. Donc ñuy yee suñu mbokk éleveur ci wàll boobu, di leen wax ndox bi am na solo trop ci production bi. Wàllum tama santé bi, di leen wax pour valoriser seen investissement, la ñu rapproché wu d'un vétérinaire, parce que vétérinaire bi c'est un conseiller, il est là pour l'encadrement, mais aussi activité bi plus mi gën a développé wu rek, plus moom tam mu ci gën a gis boppam. Donc nañ ko jàpp comme un partenaire gagnant gagnant, comme ça ñoom dañu mën a franchir des caps pour mieux développer leur activité économique.